Ni DCMP dafa bind ni quittance yi dafa faux, wala kële da ko bind, wala waa centre bu liberté des impôts dañ ko bind. Maa ngi lay ñaan après nga illustrer ko feuille yi, wala nga jël document yi nga xool ko, fan moo am ci document fu ñuy wax quittance, fu am AOPO Sénégal wala fu am turu Seydou Kane. Mais yow boo jëlee sa benn quittance bu kenn xamul fu mu jógee, boo xam ni février 2024 nga wax, ci contrat bu ñu enregistré le 6 mars, contrat boo xamante ni directeur u Seydou Kane moo ko enregistré ji impôt.
Quand même.
Contrat bu am exonération, nga xamante ni doo fay taxe yi, doo fay pour enregistrement bi. Waa lan lay jëlee quittance di ko jox waa ji?
Moo tax ki génnee fausse quittance boobu, kooku it yoon war naa wax ci moom.
Waaw, mais parce que ki génnee fausse quittance bi, nañ ko topp xool fu mu bokk.
Kay.
Dana am yeneen tur yu daanu yu bokkul ak politique yi. Xam nga Maimouna Dièye dafa taxawoon ni Abbas, bu dee yaa lekk xaalis bi, yaa tey.
Waaw, loolu it fii la nu fekk.
Bi Ousmane.
Réew mi nag lu ne xew na fi.
Bi Ousmane di jéemee blanchir Jean Michel. Maimouna Dièye nee na Abbas, boo lekkee xaalis bi, yaa tey. Ca Grand Théâtre ba. Billaay, Jean dina wuy ji Paul, am ñu mu àndal. Paul mooy pôle judiciaire. Gis nga, yaa lekk xaalis bi boobu mu ko wax, bu la neexee yaa tey. Xaalis boobu pôle judiciaire dina ko topp parce que 36 milliards.
Exactement.
37 milliards.
Dafa bari.
Du lu ndaw.
Dafa bari.
Dëkk bi Problème mu Covid da koo taaloon presque te 6 milliards la.
Beaucoup d'argent.
37 milliards, da ngay jël 6 milliards presque multiplier ko par 5 wala lu ko ëpp.
Quand même.
Waa, mais léegi bu fekkee loolu yëpp am na, ces histoires de fausses quittances là muy du grand n'importe quoi, parce que contrat bu ñu enregistré 6 mars, contrat bi bi ñu demee ñu leen di entendre, ñun leen ana contrat bi? Seydou dañ leen contrat bi man rek maa ko yor.
Xoolal loolu.
Ak service su xanaa boo demee ministère des finances ak yooyu. Mais moom moo yor original parce que moom ASER moo bind liñ naan accord tripartite bi, wane ni lépp lu am ci contrat bi ba mu am, Seydou Kane moo ko def.
Quand même.
Moo fay 90 millions expert bi, moo fay redevance ARCOP nga xam ne presque moom it 90 millions la. En fait, sur ce projet, celui qui a tout payé n'a xoola, il a tout payé, il n'a pas été payé.
C'est Quand même.
Moom moo fay lépp, moom mooy projet bi, moom kenn fayu ko dara.
Muy le
Xam nga léegi li neex mooy détournement am na, Seydou moom jotul dërëm te détournement am na. Waa kon ana xaalis bi?
Moo waaw, man moo ma jaaxal.
Léegi nag fu xaalis bi dugg? Léegi nag xoose ñëw def conférence de presse moom déggal def sortie médiatique Walfadjri.
Interview, waaw.
Interview bi yëpp, gis nga fu xoose ne ñaata lampa tàkk?
Déedéet.
Amu ci de.
Waxu ci, waxu ci.
Interview bi yëpp, gis nga fu xoose ne Seydou dafa surfacturé?
Waxu ci de.
Amul de, amul fu la xoose di tiim ci interview bi ni la Seydou dafa surfacturé. Jean Michel moom génn ni Seydou dafa surfacturé.
Loolu moo jaaxal quoi.
Mais donc c'est bizarre. Xoose ni moom Jean surfacturé ni moom waxul fenn fu mu tudde Seydou wax surfacturation. Beneen bi gën a garaaw, prime yi ñu doon wax ni dafa am danger parce que dañuy njortu ni après contrat bi xaalis bi génnee la ñu fay prime yi, te loolu warul parce que la garantie dafa war a jiitu balaa ñu laa fay. Xoose ci interview bi am na lu grave, nee na les primes continuent, on continue de payer les primes. Loolu keroog la. Liiraatal interview xoose, nee na ba tey on continue de payer les primes.
Les primes.
Mais xoose.
Ah mais non.
Prime yooyu mu continuer di fay, kan la koy jox?
Moo ma jaaxal.
Yaa ngi suivre?
Waaw.
Lampe tàkkul. Xoose nee na on a respecté à 100 % nos obligations.
Waaw, ana lampe yam mu taal ko?
Ah Kon kan la conseil jox xaalis bi?
C'est la grande question.
Ah.
Moom la ñuy wër.
Xoose dafa dugal ay wax yu garaaw de. Dani les obligations, mes obligations, les obligations de AOPO EPC ont été respectées à 100 %, te jox nañ ko 37 milliards yu ñu gisul. Xoose léegi ni respecté na obligation à 100 %. Waa léegi ana xaalis bi? Xam nga.
Moo ma jaaxal.
Waaw, mais léegi nag loolu la pôle enquêteurs yi dañoo ay. Enquêteurs yi dañu la boucler la phase préliminaire. Ki enquête 10 mois am na lu mu gis ba pare.
Am na lu mu gis.
Gis nga enquêteur, ma wax la benn affaire, avant mu naan la maa ngi lay seet, seet na la ba pare. Loolu ma jàngal la ko ci Non, enquêteur bu nee la gis nga pôle bu nee maa ngi def ay commission, maa ngi dem, dem na bu yàgg, xool na bu yàgg.
Gaa yi xarañ waay.
Am na yu mu gis bu yàgg. Bu lay yëg, bu lay seet si, du la ko yëgal parce que loolooy jikko enquêteur.
Mais xam nga dossier bi li lay wan ni yanul maana bi ARCOP suspendre. D'ailleurs ARCOP dafa suspendre, ñu xëy dàq Saër Niang, loolu jaaxalul.
Waaw, non, bëri na ay mbir yu xew.
Saër Niang moom dañoo suspendre rek, ñu xëy dàq ko parce que Saër Niang arrangé tu leen woon.
Ca fa mu ne woon.
Respecté wuñ sax règle yi, ñu dàq ko parce que boobu mbir am na. Bi loolu amee, ñu dàq ko, ñu dem Cour suprême, deuxième chambre bi, ñu gagné. Cour suprême lii mënul lever suspension bi. Ñu xëy convoqué lu Seydou ak espagnol bi primature pour négocier ak ñoom.
Xoolal.
Loolu it Sénégalais yi yëguñu ko de.
Yëguñu ko de.
Ñu ñaan leen, ñu bind benn lettre pour wax ni décaissement yi la ñu suspendre, waaye suspendre uñ financement bi. Loolu lañ utiliser ni élément nouveau. Mais banque bi, bi muy bind loolu, dafa préciser ni lii fu mu mënti toll, benn nit moo tax, muy sénégalais bi Seydou Kane.
Le Sénégalais.
Te moom la ñu wóolu. Banque bi moom lii moom mës a doon waxam. Sénégal moom ni dee espagnol bi rek, Jean ni dee espagnol bi rek, Jean mooy défendre même, mooy porte-parole espagnol bi partout. Léegi nag.
C'est inadmissible, oui.
Mais léegi nag, mais lu gën a grave lii, ñu dàq ci DG ARCOP, Jële ko chambre bi mu nekkoon Cour suprême, dessaisir le doyen des juges.
ARCOP. Ma bouclé woon.
Arrêté processus bi tribunal fële, bëgg nelawal bi njëkkoon a dem pôle judiciaire financier. Ñu ni un ministre boobu, Abbas a ngi doon nekk ministre, bu dee yaa jël xaalis bi yaa tay. Ñu ni premier ministre yëkkati Jean ni ko defoo dara, scandale amul. Waaye lii lépp boo ko boolee ak acharnement bi am ci kaw Seydou, ak acharnement bi am ci Bachir Fofana, ak acharnement bi am ci kaw Thierno Alassane Sall, acharnement bi am sama kaw man, Moo leen waroon wan ni fii lu lëndëm a ngi fi.
Badara.
Li waroon a leer leerul.
Y a anguille sous roche.
Y a anguille sous roche. Gis nga nag loolu. Il faut ñu féliciter encore une fois la justice du Sénégal.
C'est important.
Gis nga, man dama ne woon il n'y a pas d'alternative à la justice.
Waaw, yàgg nga ko.
Malgré li ma justice def yëpp, dama ni il n'y a pas d'alternative à la justice. Topp nañ ko nànk ba tey am lu ñu génnee ko, mais nañu seetaan ci kanam.
Ah, am na ku mën a yuuxu dina jub fuñ ko
Parce que Ah, yuuxu yo, mais ñoom yuuxu bi ñu koy gis nii.
Muy leer.
Boo ni woon scandale amul, nga xëyaat xam ni scandale am na. Mais moo leer rek, loolu rek c'est la première défaite ak des défaites répétées. Waa léegi nag xoose. Mais xoose fan la def xaalis bi ak kan la jox xaalis bi?
Moom.
Parce que dama lay jox benn information aussi.
Mooy.
Ordre de service su projet bi muy am, ordre de service bi 24 mars 2024 la. Projet bi 3 ans la waroon durer. Kon est-ce que xam nga projet bi 24 mars 2027 lay jeex? On est à combien de mois? Ñu ngi mois d'août.
Quand même.
Waaw, léegi ñun la 40 villages lañ taal, 40 localités.
Ah mais non, quand même, ça fait pas.